Fondation.
Teg ko ci kii bi.
Sonko bañ ne ko non non, ba arrêté leen fondation bi. Vous n'êtes pas sans savoir que premier jabaru Jomaay, Sonko moo ko ñaani ji woon. Ñoom ñaar ay doomu nday la ñaar. Premier jabaru Jomaay, Sonko moo ko ñaani ji woon. Dëkk bi nga xam ne moom mooy Joal, Joal la ko ñaani ji woon. Mbokk premier jabaru Jomaay, Joal la Sonko demoon ci dugg ci rang-rang bi ba dugg biir Joal, ñi dem ñaani ji ko. Moo tax premier doomu jabaru Jomaay boobu, premier jabaru Jomaay, Sonko lañ ko tuddee. Sonko lañ ko tuddee. Sonko moo ko ñaani ji woon. Premier jabaru Jomaay di xaritu jabaru premier jabaru Sonko. Premier jabaru Jomaay ak jabaru Sonko ay xarit lañ. Mooy ki nga xam ni mooy soxna si Kebe ki mujjee ñëw.
Kii ay waxam Yaay waxam bër la.
Léegi ñoom ñaar ñoo jógandoo di bëgg a defar ay li nga xam ni moom mooy ne dañuy créer comme lu Marème Faye Sall yoroon fondation. Premier jabar Diomaye ba léegi nag moom mi ngi ci. Génn guñ tur bi, mais mi ngi ciy dox, parce que bërki démb rek dem nañ hôpital principal, am na ñu fa ñëwoon, am na ñu ci may ay 100 000, am na ñu ci nangam ak nangam. C'est pas télévisé, mais am na ñu ci may 100 000. Am na deuxième jabar Diomaye moom it bëgg a def fondation, Sonko bañ ne ko doo fi def fondation.
D'accord, waxi Mollah yi noo ko jàngatee, Ngoné?
Waaw, waxu Mollah yi moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Man nit moom, bu dee da ngay soppeeku, yor ñaari làmmiñ, yor ñaari jëmm, bu tayee nga wax li, bu subaa nga wax li la, say wax duma ko gëm te gëmuma ko. Tey jii bu tey en tant que ay première dame, am nañu droit def ay fondation comme ni ko Marème Faye Sall doon defee.
Doon defee.
Ndax première dame ci réew kat di nga def lu baax, di def ay social, di dimbali ay nit. Macha Allah, nekk ci loo xam ne tey bu ñu gëstoo, tey ku feebar, ku tawat, yenn social yi am na, première dame sañ na koo génn, wax dëgg Yàlla, di def ay ndimbal. Mais bu dee waxu Mollah mii nga xam ne say wax bër la, say waxu Mollah nga xam ne jett dóor sa doom moom la ñuy basé wu ne Sonko ak Jomaay, Sonko amul sax ndogal.
Mollah Nee na problème boobu moo
Déggoo li ma la, Sonko amul sax ndogal pour yilif ki nga xam ne moom mooy Jomaay, ndax Jomaay, Sonko moo yebal Jomaay, waaye jamono ji Jomaay mooy kilifaam te mooy suñu kilifa ñun ñëpp, Sénégal ñëpp, ndax mooy président de tous les Sénégalais. Tey bu toogee nag, Sonko nag ak Jomaay liggéey bi lañ bokk, waaye bu demee ba Sonko ak Jomaay mënta régler kër Jomaay ci ay soxnaam, loolu c'est impossible. Du waxu dara, lii waxu naka sa xanang la. Muy wax ñoo xam ne tey dañoo ne woon dañuy ñëw jàpp ci parti bi, dañoo faral Pastef, dem ba ci biir xaalis la ñuy jaamu, xaalis mooy la ñuy mooy seen intérêt. Ku leen yëkkati jox leen la ñu bëgg, boo leen joxul ñu toog fii di la xas wala wax wax ju ñaaw. Tey kii nga xam ne mooy président Jomaay, ay soxnaam lépp lu mu ciy desté wala di ko def, loolu yoonu Ousmane Sonko nekku ci.
Diomaye, waaw.
Te Ousmane Sonko du dogal këram, dogal ay soxlaam, di ëlbatikuwaa di Naan jabaru Sonko, jabaru Jomaay, nii ngay doxee wala ne la ngay doxee.
Di doxal. Kon
Yow wax bu déggee war nopp yi koy dégg wala wér.
Kon wax moo
Amul, c'est pas vrai. Te jabaru ñoom Jomaay bu ñu bëggee taxaw def fondation yoo xam ne en tant que première dame ñuy jàppale ay nit ci Sénégal, dañ koy def ba mu neex te kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ousmane Sonko du nit ku soxor, Ousmane Sonko du nit ku bon. Waaye yow ana Ousmane Sonko jéggi Jomaay, jéggi ñëpp, dem ba ci ay jabaram naan leen di nga def lii wala doo def lii? Loolu pour lan? Dafa am yenn yoo xam ne ay manipulation la, gëmuma ko. Te man mi yor sama vision bi di seet di gis, gisuma ko. Te jabaru Jomaay bu ñu bëggee génn lëkkaloo def loo xam ne ay liggéey la, ay fondation yoo xam ne pour dimbali Sénégal, ni ko Marème Faye Sall doon defee, madame Elisabeth doon ko defee, keneen ak keneen, madame Viviane Wade doon ko defee, am nañ droit def ko en tant que première dame, di def ay ndimbal, dem ci pépinière yi, di xool nit ñu feebar, nit ñi nga xam ne dañ leen war a dimbal ci cadre social.
Ay liggéey.
Loolu tamit cadre boo xam ne liggéey la ci première dame. Mais pour toog naan Sonko def, gis nga man, gis nga, am na ñeen ñoo xam ne seeni wax bër la, am na ñoo xam ne seen wax jaruto dégg.
Baadu.
Seen wax bër la, faruñu fenn. Man moom sama xol bëggu leen te du leen mës a bëgg. Man daal li ma gis man ci réew mii, Abdou Khoudia, dama koy wax.
Mooy?
Mooy li ma gis ci réew mii, liggéey yu bon yii ñuy def ci diggante Sonko ak Jomaay, bëgg ko def ci diggante El Malick ak ñépp ñu nekk Pastef, liggéey yii parce que moo leen dese. Xam nga chaque jour moo ko ne leen opposition amul Sénégal, ñoom ñëpp ci nguuru loo lambe bi lañ jógee. Tëbal ma tëb, njaga tëb, may ba taar tëb, nga tëb, ñu daje. Ñëpp fa lañ jóge, kenn bëggatu leen, kenn gëmatu leen. Li ci des nag mooy toog ñu yàqu, di yàqaate, di liggéeyaate, di def ay dëddale, di rey ay nag yu ñuul pour lëndëmal seeni mbir, di rey ay nag yu ñuul pour lëndëmal seeni mbir, di rey ay nag yu ñuul pour lëndëmal gouvernement bi, gëlëmal leen ba mbir mi lii am di am.
Ousmane Sonko li mu wax, li ko naqari la wax, taxul mu jógee ci parti bi.
Nee na ñu boycotté ci yenn télé yi, noo ko jàngatee?
Mais loolu dafa war a am. Abdou Khoudia, loolu mu wax noonu, dañoo war a boycotté yenn télé yi.
Ah bon?
Te man bi nga toogee fii, loolu laa wax. Amadou Ba mu Pastef utul dara. TFM utu fa dara. Li wax ne nañu boycotté yenn télé yi. Abdou Khoudia, am na ñoo xam jam télé yoo xam ne billaahi, képp kuy nitu projet bi, képp kuy nitu Pastef, kuy képp ku bokk ci coalition Diomaye, waroo fa taxaw. Lu tax ma ne la waroo fa taxaw? Mais da ngay xool tey bi Sénégal di metti, nit ñi soxla tey ñu leen wallu. Tey jii TFM fan nga ko daan gis muy teg li mu daan teg? Du seetu bi kaay seetu, ku seet ñu may la 10 000, ku seet ñu war la ñu may la 20 000. Moom lañ daan teg bi réew mi di toj. Tey télé boo xam ne tey jii bëggu la, télé boo xam ne yàqamti nañu lu dul nitu Pastef ñëw toog fa, ñu dal sa kaw, affronté la, wax la ay bal ba pare. Ñoom dañoo lan moo tax ñu yéex a àtte Amadou Ba? Keroog bi ñu joxee Badara Gadiaga, sama nawle boobu ma bokkaloon classe, nga xam ne la tubaarkàlla macha Allah, ñun ñu ci Cerf-Volant 1, ñun ñu bokkoon classe, tubaarkàlla macha Allah, góor raw fa jigéen, jigéen raw fa góor, ñun ñëpp a maase.
Yéen a bokkoon classe.
Ah, ñoo bokkoon classe maag Badara Gadiaga, ñoo bokkoon classe Cerf-Volant 1.
Mënoon na jàng comme BFEM.
Eh Moussa, moom mën a yem, moom mën a yem. Man ma ne la moom man ak ñoo yem, gisuma dara loo xam ne lu Badara Gadiaga mën. Bu toogee naan dafa am BFEM, ñun ñëpp ñoo yem, ñoo maase. Te classe bañ jàngee sëyi ba kii amuñu benn diplôme, ñoo yem. Badara Gadiaga bu toogee TFM, comme ni nga ko waxee, dal ci kaw Amadou Ba, Amadou Ba mi nga xam ne moo ñëwoon toog jàkkaarloog moom ci débat bi. Lan moo tax tey moom tontuwul Amadou Ba mi nga xam ne moo wax ak moom? Mu jàll ba ci kaw Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko, di wax Ousmane Sonko ay bal, wax bu ñaaw yëpp mu jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Lan moo waral loolu? Parce que boo xoolee débat boobu, affaire Ousmane Sonko, loolu lan moo ko fa indi? Badara Gadiaga lan la wax? Te waxuma la fi woon ne la bu maytul day dugg kaso.
Dominique.
Badara Gadiaga waxoon naa la ko.
Tegal ñu vidéo boobu bi nga xamante ni Ngoné def na ko.
Ma ne la bu maytuwul boppam dafay dugg kaso.
Su ma juumul, vidéo bi 2 mois.
Waaw, vidéo bi yaa 2 mois, waxoon naa la ko. Ma ne la Badara Gadiaga mii, ma gis bu maytuwul boppam dina dugg kaso. Waaw, bu ñu paree ñu dellusiwaat ci plateau bi ak lam fa waxante ci xale bi ñu yàqataan. Kan lañ yàqataan? Adji Sarr mooy xale bu xelam wayul. Damay laaj ndax Adji Sarr mii nga xam ne moom la ñu maquillé, déguisé ko, tubaarkàlla macha Allah, mu am 50 ans, mag yarantu yàlla xular mag ñëpp. Adji Sarr mii mooy xale bu ñu yàqataan. Adji Sarr mii ki nga xam ne moo ñu violé ñun ñëpp, réew mi ba fule ba fuwee suñuy droit, coppati ñu ñun ñëpp, violé ñu. Adji Sarr mii mooy xale bu ñu yàqataan.
Dominique, vidéo bi baaxee. Am quoi. Nee na lan moo tax ñu téye Abdou Nguer? Ndax ñi fi nekk leen moo leen soxal pour ramasser leen ñoom ñëpp.
Moo ciy topp de.
Ah bon?
Waaw.
Badara
Su maytuwul boppam, reculé wul nam daan toogee ci plateau di fëgg dënnam, barki salaatul fatiha laa ko ji, moo ci topp.
Micro bi yëkkati ko, waxoon nga ma ko ci Abdou Nguer de.
Waxoon naa la ko ci Abdou Nguer.
Micro bi.
Ak yeneen ak yeneen, waxoon naa la ko ci. Nee naa la moo ciy topp.
Badara Gadiaga.
Su réglé wul boppam, changé waat doxalinam ba sénégalais yi xam ne kii changé waat na doxalinam, nañ ci tegu, du mat weer moo ciy topp. Li ma la wax noonu du dañ de. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3. Lu ma wax doomu aadama du dañ. Su réglé wul boppam moo ciy topp.
Badara.
Maa la ko wax, na maytu bu baax a baax.
Nee dañ leen a bëgg a ramasser, moom sax xam na ko.
Déggoo li ma la wax.
Kaso bi.
Waaw, déggoo li ma la.